Chocolat mu naan la papa mburu.
Papa mburu.
Keneen ko ñu naan ko moo jardin.
Yooyu yëpp
mu naan la Moo mburu.
Mariama ngi nii.
Ah, xoolal Marème, xoolal Marème.
Mariama ngi nii jekk tagal.
Kii moo ñëw palais, ma fekk palais poussière.
Waaw.
Premier jour dafa taal gowe. Cuuraay saxaar si takk. Ma ne ko Marème, lii la bul taal fii, bul woo sapeur. Mu ne ma may ma. Mais kii li mu def palais, non, première dame bu mel ni dootul am.
Dootul am.
Mais seen première dame, kan moo ci première wu?
Kan moo
Foofu mu leeral kan mooy première ci ñaar yi.
Loolu kay président dina ko leeral.
Ah, faut mu leer parce que fi mu ne ba pare moom temps yi day wét buy génn tax doon ak ñoom. Man damay ànd ak Marème, day léeg-léeg nga kii mu comptable la nga comptable ko, mais Marème, qu'est-ce qui se passe? Ah ree waaye day joué ci jeu bi quoi. Mais dama gis temps yi booy seetaan parce que yow ka say ànd, booy dem fee yow ka say ànd.
Waaw.
Il faut nga wala ñoom, ah, wala nga ànd ak ñoom ñaar rek. Loolu yaa xalaat ko, mais maa ngi leen nuyu.
Mais président Macky mi ngi tooñ rek.
Non, temps yi dama firi daal.
Président daa namoon mbalak.
Non, dama nama mbalak na mu firi.
Waaw, dafa namoon mbalak.
Waaw vraiment.
C'est vrai.
Mais Diomaye, maa ngi lay dalal di la nuyu, di la wax soyez les bienvenus.
Jërëjëf Sall.
Jërëjëf.
Mi ngoog ak son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Président, ñi ngi lay nuyu di la dalal jàmm ah ci sa kër frère président Bougane Gueye, waaye itam nga jàkkaarloog président Macky Sall ak El Hadj Abdoulaye Mbaye Pekh. Ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, son excellence.
Waaw, merci beaucoup Alima. Maa ngi lay nuyu bu baax vraiment, di nuyu ñi ma bokkal plateau.
Maa ngi nii, maa ngi nii, Diomaye, maa ngi nii.
Bàyyi ko.
Non, maa ngi nii, dama koy wax maa ngi nii.
Di nuyu aussi Père May Mangone bu baax.
Mbay Peex.
Peex la de.
May Peex bu baax.
Maa ngi lay nuyu yow.
Moom dafa teel a naax de, dafa teel a naax. Qu'est-ce qui se passe?
Aussi
Alima may ñu tee ñu jox.
Waaw, dafa teel a naax.
Aussi maa ngi nuyu bu baax le gardien de la constitution, président Macky bu baax. Dégg naa kàddu Di nuyu Mel di Jëmelo.
Jërëjëf. Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Jërëjëf président.
Di nuyu ñi ñuy seetaan aussi.
Jërëjëf, président.
Di nuyu kilifa diine yi.
Waaw.
Kilifa aada yi aussi ñu ngi leen di nuyu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu patriote yëpp. Di ñaan réew mi aussi yal na fi Yàlla def jàmm. Ma ne réew mi yal na fi Yàlla def jàmm.
Moom dafa du ngeen fay clim bi, dafa mel dafa liw de wala. Réew mi da ngay mel ne da ngay liw de, da ngay siburu ci sas.
Di ñaanal Bougane Gueye borom kër gi aussi, vraiment wane na ni Sénégal li lay jariñ ngay bi société bu mel nii.
Oui.
Nit ñi di ci liggéey lu am importance la
Deuxième tour.
Mais président sànq bi ngay wax moom dalaa déglu de.
aussi.
Président tamit
Ca li ngay def ay deuxième
Non, mais fa la réew mi toll. Man bi ma daan wax nii la ma daan rubee na leer.
Yàllaa ko yar.
Affaire yi wël ba tëkku, kenn ku ne na toog sa place.
Xam nga li gën a bon ci àddina mooy nga ñàkk ñànki.
Lu ma mës a wax rube nañ ko. Man ñànk, man damaa ñànk, man nduruma koy ñànk.
Peex ne waaw waaw.
Waaw waaw.
Yow yaa ne waaw waaw.
Maa ne waaw waaw.
Boo xalaatoon sa taf ba, sa taf ba.
Waaw.
Doo ni waaw waaw.
Yow laa àndaloon.
Waaw.
Dem dundu maa di.
Waaw.
Oto bi wulbati.
Waaw, mais après joxuma la oto.
Ah.
Joxuma la oto.
C'est normal, yow laa àndal.
Mais boobu Bougane moo doon tibb tànkam ba tibbaale sa tànk sa oto këpp.
Non, Bougane mosu tibb sama tànk.
Bëggoon xamatul benn tànk lay tibb, da doon tibb di dem rek.
Bougane bi ma wooyee ba ma ñëw dama bàyyi ki nga àndal. Maa xëcc sa garam boobu nga génn.
Ah.
Ma ne ko yow la, gis naa la.
Ah, moo xëcc D'accord.
Mais xam naa ne gisuma Bougane, ma ne ko yow la. Mu am lu ma jox.
D'accord.
Mais kii ku baax la nag.
Yeewal Jomaay, mi ngi nelaw.
Mais li ma kilbitiku moom
Président.
Jomaay président.
Son excellence.
Président.
Président.
Fan la Fan la tolloon?
Affaire dafa métti de. Dafa tàng fi nga tolloon kay mën a koo xam.
Réew mi dafa
Ñu ngi lay laaj foo toll.
Réew mi dafa dis de.
Vraiment maa ngi am mbégte torop si teew bi. Li nga xam ne moom la nekk di wax nag.
Waaw.
Waxu ko daanu ci seret la. Parce que aussi yow ma gañe la gañe bu wóor, gañe la gañe bu leer.
Ah, gañ a diaboliser rek quoi. Manipuler les gens ba ñu wàcc ma.
Non, kenn ma ni diabolisé wul kenn. Xale yi ñoo doyal génne la fi nga xam ne fa nga nekkoon.
Mais yéen a doyal loo xam.
Dégg naa aussi yaa ngi wax si dund gi.
La 15.
Waaw, dund gi suba la 15.
Suba dinañ wàññi gerte tubaab.
Nga ne?
Gi lan? Président, dund gi lañ wax de, nga ne gerte tubaab.
Dinañ wàññi si demmali aussi.
Sëddam mole. Waxuñu la ay sëddam mole fii, ñi ceebu jën lañu ëpp lu ñuy
Xam ngeen ni darkase gëj ngeen ko gis aussi.
Darkase.
Yooyu bokk na ci yi nga xam ne
Xam nga li mooy wane ñu ngi pexe.
Sump aussi, sump du danañ koy lekk lu bari.
Lii mooy gëm sa réew. Sa réew la muy produire.
Consommé Consommé local.
Mooy njëkk a wàññi. Li mooy gëm sa réew.
Sump dinañ ko wàññi.
Sump.
Dinañ wàññi uraaj bu baax a baax.
Uraaj.
Wuraaj ak solom.
Ak dànk yi nga xam ne daal, xam nga jamono ji xale yi lekkatuñu sërija te dañoo bëgg xale yëpp di lekk sërija.
Li mooy manipulation, day xool yi gën a raar mu wàññi ko. Kan mooy dem marché di wut ndax foo ko gisee? Xanaa balaa nga wàññi ñu jënd ko, li ñuy jënd nga war a wàññi, Diomaye.
Mais président, ceeb bi ak diwlin beeg ndox meeg courant beeg yooyu, foofu nga waroon njëkkee, président.
Vraiment.
Xam nga loolu aussi buñ ko wàññee mënul jar 10 000 aussi.
Ah.
Non, mënuñu jar saako ceeb 10 000, mënuñu ko jaay.
Xaw ma ñu wàññi.
Dinañ xool nañ ci wàññi, dinañ ci wàññi 35 wala 5.
Waaw Macky.
Ci lan lay reetaan?
Mooy Diomaye nga ne ñaata nga wàññi ci ceeb bi? Barke Allah Diouf xoolal, billahi wallahi wat naa ci sëriñ yi ci dëkk bi mënoo ca wàññi juróom. Waaye mais bu dul loolu ma wàññi ko bi may laaj réew mi, xanaa ma wàññi ceeb bu réew mi yëpp ceeb na wàññeeku ma fal la woon mu dama ko mënul te mënoo ko booy lu leer la la wax.
Mais lu tax nga jàpp ni yow loo mënul rek moom du ko mën?
Mais mënu ko.
Xam nga tële.
Dama topp ceeb ba mu sës.
Yow bokk nga ci président yi gën a tële.
Ah bon?
Waaw, da nga tële. Parce que
waaw bal ba def la ma fa def.
Yow li nga fi lan nga fi def?
Man li ma fa def, maa fa def terre, man maa fa def stade. Waaw, dafa ndànk peex.
Peex.
Wax na dëgg.
Peex la.
Waaw peex léegi.
Teer mënoo dagg ba xiif lekk.
Yow nit ñi dañoo
Mënoo dagg ba
xiif ba dagg di lekk ci teer.
Waaw peex léegi patriote nga.
Waaye teer boo xamante ni boo jógee dem ñaajo bala ngaa yegg ñu ne teer ba paan.
C'est normal.
Wóor.
C'est non, c'est normal, c'est normal. Xam c'est normal, ci ay loxo laa ko jëlee, ci ay loxo lay mujjee.
Ah.
Ma ne ci ay loxo laa ko jëlee, ci ay loxo lay mujjee. Moom dafa tàmm loxo. Peex moo tàmm loxo, peex dafa tàmm loxo.
Waaw.
Moom dafa tàmm ko nab naba liir la. Waaw, dafa tàmm loxo, kenn du ko teg, du laal suuf, kenn du la teg ci suuf.
Waaw.
Yow moom da nga tàmm loxo trop.
Baadu li Mor Thiam Géwél di wax. Doo jóg ci loxo.
Du jóg ci loxo.
Loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw. Doo jóg ci loxo.
Doo jóg ci loxo.
Wóor na yàlla, wóor na yàlla loxo yi boo ci nekk.
Da ngay bàyyi du ko yëkkati sa loxo.
Wax na dëgg.
Sénégal ji jug ci.
Yow doo jug ci loxo.
Du jóg ci loxo. Billaahi bu paree ci yéen ci yeneen loxo la jëm.
Mais président da nga gëmmentu, da nga sonn wala lan?
Waaw lan la? Waaw président.
Waaw, damaa doyal. Dama doyal man, est-ce que dinaa def 5 ans yi sax?
Non, wuy ma booy, 3 mois rek nga defagum. Yow da ngaa duggagum ci àll bi sax, yow ñamagoot, yow taw ñëwagul nga naan da nga sonn. Inondation ñëwagul, ah bu ko fàtte. Léegi mu taw mu ngi te fi ne mi ngi xiinal xiin yoo xam bis bu ko tawee caaro yi.
Mën meeg yooyu.
Gis nga mënd bi, billaahi booy am nga problème. Surtout dégg naa day gën a taw, taw ba amoon Dubaay fii lay am.
Am Dubaay.
Xaw ma.
Loolu nga ko yéene président.
Fii lay taw. Ah mais nooy def, nee na mën na inondation.
Xam nga C'est que waxu ko gémmiñam dina ci du wax jàmm.
Canal yi ay ca bismillah.
Mais dama koy comprendre moom.
Ay gémmiñam day naaj.
Waaw, xam naa li muy wax ni yëpp pour ku ñàkk la aussi, te boo ñàkkee ñàkkin wa metti.
Non, sama ñàkkee méttiwul de, macha Allah.
C'est que li tax ma ni dama doyal.
Président mii mi ngi Marrakech ak këram gu rëy, këram gu baax, toog ak njabootam.
Vraiment nekk ci situation bu baax.
Waaw, situation yi.
Temps yi maa ngi bay raisin sax.
Ah.
Raisin laay bay.
Temps yi raisin ngay bay.
Dama bëgg di exposer raisin di ko indi ci réew mi.
Mais am na loo xam ne dama ko bëgg a wax fii pour ñi nga xam ne ñoo may toogal.
Maanaam?
Liñ may toogal dese naa ko bugg parce que dañ may toogal ay.
Fan la pole.
Liñ may toogal man li laa bëgg ay ngurumbaan. Ay Ay laaxu bisaab, mais liñ may toogal ay mburu bu ndaw def ci ay benn omelette ak yooyu xaw ma lekk yooyu.
Kon moo tax ngay nelaw di.
Non mais palais yóbbuwuñ la fa pour nga lekk. Palais du restaurant, il faut nga xam loolu, foofu du restaurant.
Liñ may jox may lekk kay laa wax.
Ah, foofu du restaurant.
Liñ may jox may lekk.
Mais dañ la fa yóbbu pour nga liggéey, nga naan ay mburoog ay kii nangam nangam.
Ah man kay président kon est-ce que nekkul da nga xiif? Moom tax bi ngay ñëw.
Ba pare président Yow sa siège bi mënoo koo wàññilu. Sama siège yi mu fa bàyyi woon da nga ci tuuti, doo ko wàññilu.
Ndax la?
Siège yi may toog bu toogee day ndaw quoi.
Day réer ci biir siège.
Day réer kas, doo wàññilu, doo yeneen siège.
Non mais président yaa ngi tooñ tamit nag.
Non, war na ko.
Non président kay vraiment.
Dinaa wut tablier.
Tabouré.
Di ci toog bu soobee Yàlla. Saa sax toog dafa jotul. Parce que sénégalais li ma leen digoon ba léegi, il est temps, il est temps, yow la ñuy xaar.
Diomaye-
Fu ma tourné demu basket bi ma demoon.
Waaw.
Fu ma tourné booy ni ma yow la ñuy xaar.
Gis naa la kay ci basket bi.
Waaw.
Mais Diomaye temps yi ku lay ñëwal? Ku lay ñëw damay jéem a imiter comme gis nañ ne wane nañ fi yére bu tudd Macky Sall rek.
Non, kii moo may ñëwal baax yaay couture.
Kii moom xam naa bàyyi nga ko, kii moom bàyyi nga ko, kii nii léegi bàyyi nga ko.
Baax yaay la bàyyi naa ko.
Ah bàyyi nga teer bi.
Kii moom moom Non, kii Matay Couture la.
Xanaa gisoo xanaa gisoo baatu yére bi.
Baatu yére dafa bàyyi.
Maa tey.
Matay Couture moo ko doon ñawal. Mi ngi lay ñawal ba léegi Matay.
Baatu yére bi beneen baat xaj na ci.
Ah d'accord. Ay ñaw yu rafet ngay ñaw ah. Keroog ñaw yu nice ngay door ah. Ñaw yu nice, ay ñaw yu graw, mais c'est bon.
Suñu dëkk laa nam, dama bëgg a dellu dëkk ba toog dem ci bëy yeeg ci xar yi.
Njaga ñaaw.
Njaga ñaaw laa nam, démb rek maa ngi koy wax sama papa.
Ah.
Nee naa ko président gi ma xëcc daal ba mu ñëw dama cee commencé dee.
Ah.
Mais président yow yàgg goo toogagoo sax.
Trois mois.
Sénégalais yi seen coow laa attanul. Fu ma tourné wàññeekoo wàññeekoo Wàññi ko te wàññi.
Mais yow yaa waxoon di nga wàññi suba la 15.
Yaa le Le 15 la, suba la.
Suba la daan.
Ba suba la 15, loolu laa lay fàttali.
Non, le 15 mai 2025 laa wax.
20 la.
Waxuma la, non, Sénégalais dañuy yàkkamti le 15 mai 2025.
Yow suba nga wax ne di nga wàññi ceeb, di nga wàññi.
Non, 2025 la wax.
Waxuma suba.
Ah, quand même, 2025.
Waxuma suba.
Moom lu muy seet Sen TV nii?
Ah.
Daa am daal lu mu fi seet de.
Lan ngay seet, président? Dafa am loo soxla.
Président, dama laa bëgg a laaj.
Sama ak sa montre moo war de, gisoo leen.
Salon.
Ak sa montre.
Ak sa montre bi ma takkal. Donc bi ngeen may takkal micro.
Li day metti waay. Li day metti waay.
Sama ak bu la dalee du baax. Yow.